Lañ doon ragal day doomu jàngoro bu dugg dafa université ubbi. Tribune yéene kaay ne ñu doomu jàngoro ji day ma ngay lambar lambari nag ca biir université googe mar di tali. La ilaha illallah. Te dama ne la gis nga kaawu corona yi day saay buñ xëyee kon muy gën di yëg laa la wax. Dama ne la niki démb lu ci tolloo 266 ci ay doomu aadama la dal. Allahu akbar. Juróom-ñaari doomu aadama dee ñoo dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. 51 dee ña nga sowe taas ay kaay garaaw. Professeur yi ak étudiants yi dee doomu jàngoro jokkoon dal na leen ca université. Allahu akbar. École supérieure polytechnique yi ESP ndem si yàlla ENSUP waaw daal di ne ràpp kon tëj ay buntam ca université Cheikh Anta Diop gu Ndakaaru googee, parce que ñaar ñu nekk département gestion mbir ma dal na leen, ñaar ñu nekk kon génie civil googee mbir ma dal na leen, ñetti ca campus OB mbir ma dal na leen. Yéeni kaay dee média gi ne waaye yow comportement wu ñenn ñoo xam ne dañoo dëkk Jurbel gee ñaare waaw, waaye ñooñee seen comportement bi yow tiitalul nit ñi. Ah kay, waa ñooñee ñoom xanaa dañoo yaakaar ni ay yàllay ndaw lañ ba war a jàkkaarloog doomu jàngoro ji nga xam ne kon day ray. Waaye waa Jurbel yooyee kan la ñu yàpp? Looloo jar a laaj. Vox Populi ne en tout cas doomu jàngoro ji day ban feem ci boppam kon la Sénégal gi la war a taxawee ngir rëcc ci mbas mi lee. En tout cas am na ci am njàngat loo xam ne dara waa BPE ñoo ko def waaw, juróom-ñett ci ay mesures yoo xam ne day buñ ko defee waaw Sénégal mën naa jël ndam li kon ci kaw mbas mi lee. Limal ma gis bu njëkk ba day mobilisation communautaire nañ ca boole askan wi yëpp de. Ñaareel ba mooy kattanal nag wàllum solog masque gi lée wàññi njëg la. Ñetteel ba mooy wàllum couvre-feu bi ñu dëgg ci département yi laa la wax te bañ a yem ci ay région dong. Ñeenteel ba mooy dugg ci wàllum test yi la, test rapide la, décentralisé ko te ca wàññi tamit njëg la. Juróomeel ba mooy cas importé yi ñu jéem koo gérer nag bu baax a baax. Juróom benneel ba mooy daal di yokk nag centre de traitement yi. Juróom ñaareel ba mooy prise en charge ci biir kër yi ñu daal di koy gën a defar de. Juróom ñetteel ba day mooy pikiir yi nga xam ne ñu ngi koy waaj a pikiir nit ñi loolu it ñu jugtulu ca. Critique yéene kaa ne en tout cas xeex ba day xare ba dar la de diggante Abdoulaye Diouf Sarr moom nitam yi lée waaw danañ ca jug de jàkkaarloog doomu jàngoro ji. Source aané demal ca Jolof lu tollool 10 doomu aadama ñoo dee ca Linguère. Allahu akbar. Juróom-ñetti doomu aadama ñoo dee ca Daara gële. Dama ne la gis nga Jolof lu tolloo 166 ci ay doomu aadama ñoo am corona. Mary Teuw Niane day jël na xalimaam ci tribune yéene kaay ne attention de suñu paa yaa ngi dem de, paa yaa ngi dem de. Enquête yéene kaay ne waaye gis nga pikiir bii nga xam ne moom la ñu nar a fajee kon corona gi de waaw jamonoy manœuvre dóor marto la ñu toll de mardi tali waaw, parce que yow ca jamono joo xam ne kon werante ji bari na lool lool lool, pikiir bi baax na baaxul réew yi day ñoom ña ngay jéem a xool nag ban feem la ñuy def ngir pikiir seenu askan laa la wax. Eh way Samba waaw, xoolal kuréel gi njaboote njiitum réew yi nekk ci suñu tund wi le CEDEAO Afrique sow jant gi waaw commandé nañu lu toll ak 250 ci ay millions ci ay dose ay pikiir waaw. Docteur Assane Diop jiite pharmacien ci Vox Populi nee na xam nga ñun ban problème lañ nar a am logistique matériel waaw ngir denc kon pikiir boobu diggante 70 wala 80 degré. Te ñun nag boo bëggee dégg dëgg docteur Assane Diop nee na waaw xam nga ban pikiir moo baax ci ñin boo xam ni mën nañ koo denc diggante 2 ak 8 degré. Direct News de Sidiya Ndiaye day wax na yorinu Covid gi protection ak recrutement personnel bi di fajee waaw matériel ba nag Sidiya Ndiaye nee na amul benn kër ci wàllum structure nguur gi la bu ñu taxawal ngir muy xeex comité de boole ca partenaires sociaux yi amul personnel bi motivé wu ñu leen. Xoolal ma Sénégal lu tolloo 500 ci ay médecins, 1000 paramédicaux, loolu tekkiwul dara ci 10 million ak juróom benn ci ay sénégalais laa la wax. Xoolal ca Matam ge amul benn réanimateur. Allahu akbar, la ilaha illallah. Moo tax 64 milliards yi nga xam ne moom lañ dugal ngir xeex wàllum corona gi la Sidiya Ndiaye nee na ñun duñ jug mukk di laajte ana xaalis bi. Laas moo ni Sénégal day même bu dee corona bi mi ngi fi tamit day wàllum koom-koom am na fuy dox de. Waaw waaw, investissement direct étranger bi waaw lu tolloo 750 ci ay milliards. Allahu akbar. Laajal Abdoulaye Daouda Diallo Kor Tamaro. Tribune yéene kaay ne tribunalu Ndakaaru Ndiaye jël Joob day la fa xew démb doy na waar. Maître Omar Diallo waaw plaidé na piqué fa crise génn àdduna. Allahu akbar. Laas ne dëgg la de, malaise baa ko yóbbu de. Am na ci ay société nationale yoo xam ne day ñu ngi malaise. Ubbil évidence yéene kaay mu nañu mooy poste Dakar Dem Dikk Sonacos ci tëj lañ jëm de maar de Italie. Sursaane poste moom boo bëggee dégg dëgg wàllum samba alaara ko nar a tëj laa la wax. Waaw waaw, waaye yow poste gi nga xam ne lu tolloo 42 ci ay milliards yoo xam ne moom lañ fay manqué di ko lekk rek, looloo tax ba liggéeykat poste ya day danañu jàkkaarloo ak journaliste yi laa la wax. Ñëpp Direct News de Horizon sans frontières day daal dinañuy tontu rek kàngamu APR yi nga xam ne ñoom ñoo nekk bitim réew. 24 heures yéene kaay ne dëgg la, ñii kay dañoo jàngal sax waa APR diaspora yooyu, parce que waa Horizon sans frontières waaw nee nañ kàddu yi nga xam ne moom la responsable APR diaspora yooyu yëkkati seen communiqué bi mais day wane ne Boubacar Seye dara taxul ñu teg ko loxo lu dul wàllum politique la. Liiral communiqué bi te li waa APR diaspora yooyu wax day mandargaal ne suñu justice bi de mais APR la fi nekkal dafa sax ruslu nag nga naan Horizon sans frontières waaw organisation européenne la bu illégal fii ci Sénégal dirigée par un espagnol d'origine sénégalaise ñeng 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 patati patata lii daa ruslu sax. Laaste ñoo.
Lànk day tas na maar day tali. Vox populi ne dëgg la, parce que waa FRAPP ak waa Y'en a marre ah génn nañ ñoo lànk ja de ci Yàlla. Termine yéene kaay ne Jaari Sow day feeñ na. Waaw, Jaari day jébal nañ ko tonton Serigne Mbaye Thiam tonton. Tribune yéene kaay ne Jaari Sow day, waaw, élèves yi ko mën fuuf ñoo nekk ci réew mi laa la wax. Waaye gis nga jaay nañu Jaara Sow, médiatiser ko, médiatiser doona war sursaane. Moo tax xale jigéen yi nekk ca Colonel day ca université, waaw, wax nañ ñoo Jaari de. Am na koo xam ne nee na man de Jaari nekkul sama royukaay. Li ko war a poussé nag boppam yëngu nii laa xamul lan la ci koo xam ne réew mi yëpp yow Jaari dañ laa yaakaar. Awa Sàngare day ne gis nga Jaari bu dul dara waroon naa xalaat ndeyam ji nga xam ne daa dem ba xamatul fu mu jëm. Jaari daal waroon naa gën a nekk kilifa daal. Ndey Issa Ndiaye Fase, waaw, nee na Jaari day warul woon a dem te waxul kenn dara. Loolu dëgg nag njëge yoo ko. Waaw, nee na Jaari daal war naa bàyyi xel ne ñin Sénégal kii ay mbirum liberté ak yooyu ñin dañoo am ay cosaan de. Critique yéene kaa ne mooy Sarr de tëj na wax ja, parce que mooy Sarr nee na mais gis nañu Jaari nekkul en danger, mais viem duñ ca dugg, nañ leen bàyyi kon Jaari. Eh way Samba. Libération yéene kaay ne waaye yow cocaïne bi nga xam ne kon moom lañ teg loxo nag, maanaam ca Ngapparu ge am na lu fa xew de. Labo lañ fa gis, labo muy waa Amérique, waa France, Italie ak lu ñu nekk bitim réew, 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 nañ xam ne pétrole bi ci lañ bokk de, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.